Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 19 ci Dul Xijja, muy weeru Tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 16 ci weeru juin ci atum 2025. 19 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, konte ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal, Yàlla na nga ma yërëm, Yàlla na nga ma jubal, Yàlla na nga ma jàmmal, Yàlla na nga ma wërsëgal. Allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Allahuma axfir lii warxamni wahdini wa aafini warzuqni. Xadiisu bis bi: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi bëggante ngir Yàlla dees na leen keral ca aras bés ba nga xamee ne genn ker rekk am, muy keroog sunu boroom. Xadis bi Ahmad nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: almutaxaabuuna fi llahi fi dilli al arshi yowma laa dilla illa dilluh. Rawaahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yi tegal 20 simili ak 6. Tisbaar 13h35, benn waxtu bu tegal 30 simili ak 5. Tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yi tegal 30 simili ak 5. Timis 19h37, 7 waxtu yi tegal 30 simili ak 7. Gee 20h48, 8 waxtu yi tegal 40 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, di so 19h33, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 3. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
عمن جفا.